Non, waxuma la Pape Hann laay woo de, waxuma la Pape Hann de. Ñi naan ma woowal Pape Hann, woowuma Pape Hann de. Ndaw si nga xamante ni message na ma, parce que ndaw si caga la. Mi ngi nii, sasa laa ko enregistré. Ndaw si defoon na fi ay vidéo ba ma kaawoon ko fi. Comme ne kat na la rek, xam naa dem na jox na ko data ba. Mën nañoo dil lu ne, parce que data moom ku ne la mën a daaneel. Data tax réew mi tas, tas na Sénégal. Lëf tas na Sénégal. Data tas na Sénégal. Data moo taxoon Sénégal bëgg a tukki. Lëf moo tax Mbathio Ndiaye di toj réew mi ak daa bàyyi. Lëfa waral Baye ba lëfa waral Baye Niass jël appartement 2 ans, 1 million, 1 million, 1 million par mois di ko fayal Mbathio Ndiaye ci lëf, ci lëfu Mbathio bi nga xam ne génn na barki démb. Data moo tax mu may ko 4x4. Data moo tax mu may ko wargal 10 millions, jëndal ko fold bi 1 million ak lu teg. Kon xam nga ne lëf du ay jaaxaan. Data mën naa yëngal ilimaan, mën naa yëngal usaas, lëf mën naa yëngal lu ne la lëf man lu ne data mën na ko. Man lëf damay voyage loo dëkk ba dëkk. Man boo ma woon léegi-léegi ma bëgg a daanu, bu dee data bu set la comme bu Nicki Minaj, jaral na ma dagg bee guddi ma fanaan si waat. Lëf mooy déplacé loo ku ne. Képp kuy góor lëfa la yëngal. Lëf mën naa yëngal ku ne ci àdduna bi. Noonu la demee. Kii ndaw si damaa enregistré numéro am, parce que kii génnee na woon na fi lëfam. Du ma leen ko wanagul parce que jotuma ko. Ma kaawoon ko tey, ma def sama statut, mu bind ma ne ma mënoon nga maa woo ma wax la ci kaa bii. Ana statut bi? Ana mu rek? Statut baa ngi nii. Xool leen bu baax. Xoolal, statut baa ngi nii. Sama statut laa def, gis ngeen ko. Mu bind ma daane ma, déglu leen baax.
Doo ma woo ma wax la ci lu leer? Danga ma cee xeeb nii.
Fii la kaa bi commencé nag. Mu commencé di expliquer. Nangul woon a vocal. Xam nga lan la bëggoon? Woo ma wax la muy wax. Mais dafa jàpp ne man enregistré kan laa. Man xam nga kan laay enregistré? Ku may wax ci kaa dama lay jël, parce que bëggumaa wax ñu ne Adama moo wax. Déedéet. Mu naan ma woo ma. Non, non, woo ma. Xaaral ma wax la li mu doon wax. Jëlal sama appel. Déglul.
Na ko dindi waaye ngi jëmmu Seydina Muhammad.
Kocc da ko fee dugaloon, mu ne na Kocc génnee vidéo bi. Déglul bu baax rek.
Ñoo bokk koñ Thiès.
Dégg nga?
Ñi nga xamante début 2017 xam naa ko bu baax, barke Yàlla.
Dégg nga?
Mooy loolu. Yow, barke Yàlla, dangaa sikk yow. Barke Ku la gën a sikk ci ay waay Adamo, man maay wax nga jël sama audio bi def ko kii, na mu tuddati, def ko vidéo, ñëpp di ma mbambati.
Déglu leen ko rek. Dégg nga lii? Déglul.
Waay Adamo, man maay wax nga jël sama audio bi def ko kii, na mu tuddati, def ko vidéo, ñëpp di ma mbambati.
Léegi nag mu daane ma woo ma, danga may woo appel. Mu bind ma ne ma dama koy woo appel. Ma woo ko appel, ma di ko déglu rek. Mu jox ma numéro Pape Hann. Woowu ma Pape Hann de. Ma di ko déglu rek, mu woo ma appel, ma di ko déglu, ma enregistré ko A ba Z. Léegi moom caga la. Bu waxee loolu rek am na fu mu ko teg. Thiès la dëkk, nee na fi mu waxanteeg Pape Hann. Ma enregistré ko ba mu jeex. Man ku may woo di ma wax dara day leer. Man du ma nekk di tarare di wax rek de. Caga la. Mais nag li mu wax tamit man naa wax dëgg, parce que ci ay salaatul fatiha la ko teg. Déglu leen appel bi bu baax. Benn yoon laa leen koy wanaat, après wan leen kan la, wan leen ko bu baax ngeen xàmmee ko ak fan la dëkk. Audio bi laa leen di wanaat, ngeen dégluwaat ko ci ay waxam, ndax dégg ngeen li muy waat. Déglu leen ko bu baax. Damaa woo appel ndax nanguwuma vocal.
Dégguma li ngay wax.
Man ak moom dañ doon génn laa wax.
Yaa Oustaz Pape Hann.
Xoolal, billaahi.
Ah, Oustaz Pape Hann mii de kon day wax rek.
Sénégal yëpp, xoolal, Sénégal yëpp doxaan na leen.
Oustaz Pape Hann de fu muy conférence ci bu mu ne maa fii la ma bañ a dem wala ma gars yi buñ dem.
Xoolal.
Ndax moom leeralul de, waxul lu leer de.
Xoolal, barki salaatul fatiha laa lay waatal. Fekk naa ko résidence Lat Dior maag moom. Résidence Lat Dior bu Thiès.
Dëgg la de, boo ko waxee de dëgg la.
Man ak moom te man ak moom ci boppam ñoo toogoon, barki alxuraan kay. Mu maccal ko lu neex. Mu yëkkati xaalis may ma, ma ñibbi.
Non, kon
maa moom dañ doon génn.
Kon
te am na foo xamante ne nii Foofu lay fréquenté. Maanaam depuis 2017 laa ko xam. Yoo fii xale yu ñooñu, ay xale yu nekkoon ci benn cabine, ñoom ñëpp katt na leen. Te bu la nu mu tuddati, te bu la jëlee ay 10 000 francs la lay may, jël ay AP.
Kon kay Oustaz Pape Hann mi, kon kay Oustaz Pape Hann mi, li kii di wax dëgg la, li Omzo Zo di wax dëgg la.
Dëgg la.
Ndax Omzo Zo nee na fu leer la ko teg.
Déglu ma, même kee, même Modou Fall. Sama benn xarit bu tudd Aïcha. Booba maa ngi Mermoz, barki salaatul faatih, sama bakkan doom, tarixa Cheikh Tidiane laa la waatal.
Dégg ngeen, dégg ngeen bu baax li muy waat. Xanaa déglu ngeen ko, dégg ngeen bu baax li muy wax.
Dëgg la.
Ndax Omzo Zo nee na fu leer la ko teg.
Déglu leen ko.
Déglu ma, même kee, même Modou Fall. Sama benn xarit bu tudd Aïcha. Booba maa ngi Mermoz, barki salaatul faatih, sama bakkan doom, tarixa Cheikh Tidiane laa la waatal. Saa yu doon ñëw, kooku man ak moom ñooy ànd ba marché, ndugg ay kii, nu mu tuddati, ay nuisette pour ñoom. Ay caga lañ, ay jigéen la ñuy bañ a gis. Yow toog ci télé bi yomb na trop de, di wax rek, ñoom ñëpp a yem.
Gars yi fi mu toll nii leneen La leen lan leen jàppe, barki Yàlla.
cee raw.
Yow Pape Hann, ba ngay def loolu, da ngaa waroon na yor vidéo yi wala ay preuve am fu mu lay invité.
Man discussion yooyu yëpp yoroon naa ko sama téléphone. Man yàgguma changé téléphone, yëpp laa yoroon. Mu may woo di ma invité, yëpp yëpp yëpp. Man ak moom xamante nañ, parce que alxuraani karim xamante nañ.
Kon
te su ma ko iree bii soxla, te su ma ko iree day ñëw, maa la ko wax.
Jéem koo iri kon. Kon de ñoom li ñu wax mooy loolu, dañuy wax rek.
Ah, ma yow doo ma bàyyi, yow wuyu ma. Du ma wàcc tarixa Cheikh Tidiane.
Non, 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 boo ko waxee kay am na, boo ko waxee kay am na.
Pape Hann, man ak moom génn nañ, ñu dem résidence Lat Dior. Billaahi.
Nga maccal ko, may la 10 000.
Day saaga, mayu ma 10 000, 50 000 la ma may. Boo koy maccal da lay sa saaga nday.
Ay waaye wala waxal waxu nit. Waaw, baax na.
Kat sa nday. Billaahi.
Loolu Oustaz Pape Hann dina ko wax.
Billaahi wallaahi.
Léegi nag ndaw su jigéen sii, damaa def sama statut, def sama annonce ne dinaa invité Omzo Soso Mbathio. Mu gis annonce bi, commentaire yi ñëpp te ngeen seen bët ne ma mënoon nga maa woo ma wax la lu leer, ndax xam naa Oustaz Pape Hann bu baax. Man nag du ma saaga Oustaz Pape Hann, du ma ko saaga, du ma ko dépassé, du ma ko wax lu ñaaw. Oustaz Pape Hann kilifa la ci dëkk bi, dafa am njaboot, tariixa Cheikh Ahmed Tidiane da koo bëgg, yonent bi rek la doyloo. Lu mu wax ci yonent bi baax na, te ku mën a waxtaan la, kenn du ko dépassé, kenn du ko dépassé. Li ma war a wax rek moom laay wax. Yaa ngi dégg? Oustaz Pape Hann nag, nattu mën naa dal ku ne, mu takk mbaaco, takk suuf, lépp mën naa nekk. Loolu man du ma ne dama koy weddi, mais bu génnul wax moo bëggut a génn wax, mais leeroon na pour mu leeral. En tant que nag cas bii moom, dinaa ko won numéro téléphone bi, dinaa ko won photo yi, dinaa ko wax fu mu dëkk. Dégg fi mu dëkk sax wax na ko ci audio yi, mu topp ko. Bu Sénégal la nekk, te numéro bi mi ngi dox, mi ngi marché ci, am na ci tur, tur a ngi ci, mi ngi marché ci appel, mi ngi dox normal. Mu teg ko ci yoon. Bu fekkente ni du dëgg, bu fekkente ne dëgg la te ñoom ñaar xamante na, mu génn tamit mu leeral. Man lépp dinaa leen ko won, incha Allah. Ndax kii génne woon na lëfam cagala, génne na woon na lëfam ba ma kaawoon ko fi, dafa ñàkk jom rek. Da génne woon na lëfam ba ma kaa ko fi, kaa bu katt ndeyam koccu dugal ko vidéo yi fu ne ñu xool. Garaat, garaat la mérito. Bu njëkk événement yi bu daan jot, Tabaski, Korité, dañ lay laaj cheveux naturel, iri la katt la, wala ñu sant la vidéo nga def ko. Ah, Korité dañ lay katt, Tabaski ñu katt la. Bu njëkk dañ daan katt ci gerefaas, di katt ci mini, di katt ci o, di katt ci jiin. Ba pare li gën a garaaw, crédit 200 dañ ciy katt ak dibiteri. Li gën a garaaw ba gën a garaaw, góor lu mu la daan jox da lay ñaan vidéo ci événement yi. Jeex na, jeex na. Xale yi yeewu nan. Lëfu 2022 ku ko gis, wala 2021, tuuti ci 2021 bi ku ko gis. Non, non, lëf yi amatul. Lëf yi ma daan li may dugal sax nii nii, Da lëf yu bari dama ko bloqué, baal leen, parce que data yu yàgg la. Ñii ñi ngi liggéey, ñii ngi ci entreprise yi, du ma leen yàqal. Ñii am nañ ay doom, fàtte nañ ko, amul problème, ñëppay juum. Mais lëf lu bees amatul, data bu bees tàq, le motif amatul. J'ai réglé le Sénégal, réglé naa ko. Réew mi dama koo réglé, damaa réglé nday réew mi, lépp ne cocc. Ah, fasala te nit ñi tamit may jël sama 100 euros yeeg di ñedd nag ma de.